Président Ousmane Sonko dafa mas a wax ni rasulullahi sallallahu Président Ousmane Sonko dafa mas a wax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayam. Man ba mu koy wax, dama jàppoon ni lu jëm ci wàllu comme diine, jikko, loo tax looloo taxoon muy wax. Mais tey ni mu expliqué stratégie yi mu teg ba li ko ndafa xañoon lépp mu nanguwaat ko, ci laa comprendre ne moom ba muy wax sax ci wàllu politique dëgg dëgg daanaka moo taxoon muy wax. Pour ngeen comprendre, mën a analyse stratégie yi président Ousmane Sonko teg ba gañe ndafa ci combat bi, ngir Yàlla dem leen ngeen jàngi histoire rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, diggante moom ak waa Makka. Bi ko waa Makka xatalee di ko torturer, mu jóge fa génn dem Madine, wëlbatiku it di combat ak waa Makka. Ba yéen a ngi dégg président Ousmane Sonko di wax ni sulxul Xudaybiya, ne la diggante moom ak waa état bi, xeex bi dafa mel ni diggante waa Makka ak waa Madina ci bi ñu commencé ak bi ñu yeggee sulxul Xudaybiya. Mu wax ni jamono ji diggante ji ngi nekk gannaaw sulxul Xudaybiya, war a jublu ci fatxu Makka. Loolu pour ngeen comprendre ko mooy gis nga ci biir sulxul Xudaybiya, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bi waa Makka ñëwee ne dañuy négocier ak moom, dafa teg ay points yoo xam ne ci zahir boo ko gisee da ngay yaakaar ne rasulullah dafa xaw a bàyyeeku daal, bal ñenn ci saxaaba yi sax dañoo commencé woon di mer. Waaye ci biir bi ñu demee 10 at, ci la saxaaba yi xam ne dëgg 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 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngandim maami politicien la, ndax Yàlla sunu borom moo ko may xam-xam boobu. Président Ousmane Sonko nag noonu la politique ak état bi ba gañe leen. Fi mu toll bi ñu ko tëjee kaso, ñëpp jàppoon nañ ne saye jeex na, tas partem ñu ne saye jeex na, jàpp leader yi ci gën a mag ñu ne saye jeex na. Fekk moom boobu la commencé combat am dëgg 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 ba yegg si fii tey. Te pourtant boo xoolee combat bi, li ko jeexal ci biir kaso bi la, ci biir kaso bi la. Moo tax kenn du rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Fier, fier d'être musulman, waaye fier koo xamee ni da ngaa gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy ci lépp.